Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ousmane Sonko nee na mbir mii di affaire borom ñaari tur yi mooy góor jigéen, képp ku ci bokk, amul ministre, amul DG, amul président, amul député, amul xarit, ak koo mënti doon, loi bi day jaar sa kaw. Te Ousmane Sonko neewaat na ay kilifa yu bari woo nañ ko ci loi bi, te ñoom ñépp dañoo kontaan ci loi bi. Ñi ko jota woo ñépp, kenn mësu ceene dañoo jàpp sama taalibe wala dañoo jàpp sama nit interveniral. Lii lañu Ousmane Sonko xamal. Te boo leen déggee Ousmane Sonko ne li jëm amul xarit, affaire Ndiaga Seck bii moo tax muy wax. Ousmane Sonko nee na képp ku ci mënti doon ñu jàppale ci loi góor jigéen bii, yoon day dal sa kaw ak koo mënti doon. Donc yéen ñi doon bëgg a jël affaire bi di ko politiser, Ousmane Sonko dégagé na ci ay responsabilités am. Képp koo xamante ne ni góor jigéen nga, te nee na gros poisson yi des nañu, les gros poissons, képp ku ci takke, képp ku mës a def affaire borom ñaari tur, buñ la woowee te buñ la jàppee, yoon day dal sa kaw, loi bi dañ koy appliquer sa kaw. Lii la mu sell mi xamle. Donc affaire góor jigéen yi, sénégalais yi ñoo ko buggul, sénégalais yi ñoo sib affaire borom ñaari tur yi. Macky Sall nag dem na fële ca Nations Unies di layal affaire góor jigéen, ne moom bu nekkee secrétaire général bu Nations Unies day défendre góor jigéen yi. Lii la Macky Sall xamle. Donc man jàpp naa ne dañoo war a jaajëfal Ousmane Sonko mu sell mi, ndax dafa porter loi boo xamante ne Macky Sall ak ñi mu àndal ñemewuñ koo porter, ndax ñoom xaalisu finance boobu lañ doon jël di ko dugal ci seen poche. Wasalaam. Gars yi, Ousmane Sonko tey koppati bu marron la may doomu meeru Xadi Ngom bi. Nee na kulunaay buñ ko gisee muy reetaan, seen xol li day bon, mooy rawkaani Sadam. Lii la mu sell mi wax tey ci assemblée ba nag. Mu sell mi koppati bu marron la maye ak basin bu marron, di bonde, di njaab, di raay biir bi, di boot loxoy, di reetaan ndax xol bu sedd. Gars yi, Ousmane Sonko tey jii nii gën na sedd laat suñu xol ci Assemblée nationale ba. Gars yi, ki ñi àndal moo jara àndal. Ousmane Sonko, nee naa leen suñu bëggee Sénégal baax, il faut ñu jël réew mi rek ñu teg ko ci loxoy Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo mën a defar Sénégal. Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ne su waxee da ngay kontaan, parce que làkkul dara, dafa jub, di jubal, di jubbanti, lekkul alalu askan bi, sàccul alalu askan bi, du wax loo xamante ne du intérêt sénégalais yi. Ci li doxal Sénégal, ci lool rek la nekk. Kii mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Doxalal, man sa reetaan bi rek moo may daaneel. Ousmane Sonko, gaay, suuriiram bii ak bondeem bii ak njaab mu sell mii, ah, man mu sell mi, bés bu ma nuyontee ak yow, ma raxas sama loxo, def ndox boobu sangat. Gaay, mu sell mi, yàlla na la Yàlla musal si ñoom Binta mécanicien ak ngàngooram.